Diamniadio. Xam nga kon yow ub nga cin li far. Ci cin li nga xam ne mi ngi waaj a tépp, au lieu nga ubbi ko et cetera, defar ba mu kii, yow nga ñëw far ko, bëgg koo tëj far. Loolu mooy sunu problème. Ndakaaru dafa am ay dex naka jekk, waaye comme amoon nañu 10 at, 20 at yi sécheresse, ñu ñëw dëkk ci dex yi. Gouvernement bi bàyyi nit ñi ñu dëkk ci dex yi, que ñàkk am vision, parce que bu dul woon loolu, ci yoon dañu war a bàyyi ne non, fii kenn kii yoonu ndox la.
Ñàkk am vision la wala faiblesse?
Hein?
Est-ce que du faiblesse ci gouvernement?
Si, mais amuñu, non, du weesu na faiblesse. C'est-à-dire dañoo ci jéemut dara, parce que faiblesse sax mooy ku jéem waaye amut doole. Cuune mooy kuy jéem jéem te mënut. Waaye ku ci jéemut dara, au contraire, nit ñi bu ñu ñëwee joxe corruption, joxe fii xaalis, joxe lee, joxe, bu ko defee ñu bàyyi la nga def foo xam ne kenn waru faa def. Donc pour dellusiwaat ci inondation yi.
Kon daal dañu war a fexe ba nit ñi wàññeeku ci Ndakaaru.
Dañoo war a fexe ba nit ñi wàññeeku Ndakaaru. Maanaam bu ñu mënee defar 500 000 parcelles, moo xam nu ñu koy répartir. Kooku am na ay borom xam-xam, boo leen ne loolu laa soxla, dinañ ko def. La fay viabilisation, ñu def ko, nit ñi am intérêt wu dem fa parce que du cher. Ba pare banques yi dañuy jàppale état bi ci ñu def fa ay logement yoo xam ne yii également nit ñi dinañ fa mën a, parce que Ndakaaru li nga fi fay luyaas, di ko fay déplacement, di ko fay transport, di ko fay léeg laa. Mais soo amee kër goo xam ne soriwut Ndakaaru, parce que tey avec l'autoroute, surtout nga def loolu may wax, ay bateau di jaar ci géej gi di dem ak a dikk. Mais même boo dëkkee à 100 kilomètres maximum, c'est une heure de temps.
Waaw, waaye nag Dakar fi la lépp am, bu dee ci wàllu liggéey, wàllu économie beeg yëpp, lépp fi la concentré wu.
Alors bu ko defee Loolu day ànd ak délocalisation économique, parce que effectivement bu fekkee ne dara amut feneen, lépp a ngi Ndakaaru, nit ñi dañuy ñëw ndax fa mu nekk rek la ñuy dem. Donc da ngay délocaliser aussi administration bi, mais aussi entreprise yi, ba nit ñi am intérêt wu dem dëkk Mbour. Évidemment Mbour sax léegi problème, mais dem Thiès wala au-delà de Thiès. Dem Tivaouane, au-delà de Tivaouane, et cetera.
Wala jéggi fa dem Fatick, jëm Kaolack wala Diourbel.
Voilà, wuti Bambey. Loolu soo ko defee, bu Dakar soulagé woo, mettons sur xaw ma ñaata lañ, peut-être 3 millions Dakar léegi, 4 millions, je ne sais plus. Mais soo ñu mënoon a fexe ba 1 million de personnes génn dem dëkk feneen. Mais xam nga loolu bu amee, déjà prix logement yi day daal di daanu bu baax a baax a baax.
Day wàcc.
Su boobaa nit ñi dëkk ci yooni ndox dañuy am intérêt wu jóge foofu dem ca zone yu baax ya. Bu boobaa di nga mën a réaménager waat Ndakaaru, defaraat ay espace vert, ndox mi ñëwaat, et cetera, et cetera, et cetera. Mais Sénégal amaat.
Mais loolu nguur gi jéem na ko ci plan Jaxaay ak Tawfekh, mais malheureusement accompagnement moo des.
Non, defu ko, parce que moom li mu bëgg mooy maam li fi ne mu di ko jag-jagal. Fi mu ne ñoom ci jag-jagal la ñu ne, waaye ñoom ci seen bopp seen politique jagut. Kon nag mënuñoo jag-jagal. Xam nga jag-jagal mooy vraiment gars yi bon xaw a noyyi tuuti en attendant, comme ni nga ko waxee. Effectivement loolu du xëy rek sotti. Kooku c'est un programmation la bu ama am solo. Mais soo amee pétrole, am gaz, loolu du problème ci ku am vision. Waaye nee naa la ñoom amuñu vision. Seen vision, benn waaye wax na ko, weesu jam ñaajo.
Te moo ngi seen camp léegi.
Ah.
Ma ne te léegi moom ñoom ñoo bokk làng.
Ah, mu ngoog.
Waaw, mais yow wax nga ne aspirine bi moom mooy liy dalal, mais fi mu toll nii comme bopp yi dañuy métti, aspirine bi lan la?
Alors aspirine bi gaa mooy d'abord xaalis bi ñuy naan génne nañu ko, def ko ci mbënn bi, ñu xam nu mu demee, fa mu war a dem mu yegg fa. Mais loolu aussi li muy laaj mooy réorganisation administration bi. Mais du administration de développement, na ma Yàlla baal. Non, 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 non. Gis nga Sénégal, soxna Fatou, Jàngoro yi du yoon yu dagg yi, ñàkkum hôpital wala dispensaire, wala ñàkkum garab ci dispensaire wala hôpital yi fi am, wala école bu doxut. Non, non, suñu problème fii la jëkk. Li fekk suñu bopp yi soppiwuñu ko, duñu mën a soppi réew mi. Loolu Yàlla ci boppam subhanahu wa taala moo ko wax ci Alquran: wallahu la yugayiru ma bi qawmin xatta yugayiru ma bi anfusihim. Inna Allaha la yugayiru ma bi qawmin xatta yugayiru ma bi anfusihim. Maanaam yéen peuple bi la wax, al qawm, duma soppi li ne ci yéen li fekk soppiwu leen yéen kenn ku ne. Donc bi anfusihim mooy kenn ku ne.
Waaw, mais loolu nguur gi la wala population bi?
Ñépp la, mais principal responsable mooy nguur gi, parce que nguur gi mission mooy fexe ba delloo si lañ doon wax ci départ bi dëgg. Parce que bu fekkee administration ña ñu fa teg, seen itte guddi ak bëccëg mooy dox ci fexe ba problème yi nit ñi jànkoonteel nga lijjanti ko. Nit ñi buñ gisee loolu ci yow, ñoom it dañuy jasandiku, maanaam dañuy ajusté wu, dañuy taxawe neneen nu bokkut. Waaye buñ gisee ne yow lu ñëw yaa ngi jéem a làqar ci loo ci am, mais bon, dañ la fa naan ñukk dem seeti leneen.
Loolu nag ci kaw la jógee ba ci suuf.
Mais c'est ça, le poisson pourrit par la tête. Po gooku moom benn proverbe guinéen la, maanaam jën ci bopp bi lay buy nëb, ci bopp bi lay tàmbalee. Donc yooyu état moo war a jël responsabilité am. Ñaareel ba, ñu population yi aussi san, maanaam mënoo tëju ci bureau ne nii ak nii ak nii laay régler problème mu waruwaay. Da ngay laaj waa waruwaay nañuy dunde seeni jafe-jafe, lan lañu yaakaar ne suñu ko defee jafe-jafe yooyee dina wàññeeku mbaa mu teggi ko. Bu boobaa nga boole ak yow li nga xam, mais buntu feeñ. Waaye tëju ci bureau décider sans, non, du mar du
Kon yow, conseil bi amoon démb, conseil de crise bi amoon au palais, yow dalul sa xel?
Conseil des ministres nga ne?
Non, conseil de crise bi amoon, réunion de crise bi amoon palais démb.
Waaw.
Xanaa dalul sa xel yow?
Non, waaye itam xam nga sama gars yi ñoom, non, mënuñoo def lu dal sama xel, parce que weñ gi ci mànjaxaan gi la bañee. Loolu la wolof wax. Maanaam dañuy dikk fii rek, bu li ñuy lijjanti da ngay koy ca reen ba nga koy régler, parce que décision bu fa jógee, ña ko war a doxal, chaîne ba, bu dee chaîne nga xam day jaar fii, jaar fii, jaar fii, jaar fii, bu dee ne fu mu jaar am na ku luubal, mu dem fa ca des kooka luubal, mu dem fa ca des kooka luubal, mais bu yegg fa mu war a yegg, lu jag du fa am. Comprendre? Mais bu fekkoon ne ki ci kaw Macky Sall, ah waaw, population yi kat ñi ngi naan est-ce que milliards yi dugg na kii et cetera, seetal leen ma milliards yooyu fu mu jaar. Ñu seet ko, mu am ci ay rëq-rëq, ñooñee def ay rëq-rëq, ñu rëq seen ndigg, ñëpp teg ci seen bët. Boo ko defee ñaari yoon, ñetti yoon, gaa yi tegu ci yoon.
Waaw, comme ñoom defuñu loolu, yow député nga, yéen a am contrôle action gouvernementale, yéen Assemblée nationale nag da ngeen leen di topp ci loolu.
Waaw, mais assemblée bi yàgg naa laa wax, Ndeye Fatou, non, vraiment yoo xam naa danga may tooñ rek. Sénégal dañu ne république, mais waaye toujours dama leen koy wax. République mooy exécutif, mooy parlement. Koo tëral pour mu bañ a doxe noonu. Dégg nga wax ji? Parce que ñi nga xam ne ñoo teg loxo ci Afrique te seeni réew di doxe noonu ma la wax, bëgguñu sunu réew yi di doxe noonu, ndax bu doxee noonu ñoom seen loxo boobu dañ koy teggi.
Mais ñun tam dañ koy nangu daal.
Dañoo
Ñun africain dañ koy nangu ñun.
Nanguwuñu ko, danoo organiser wut. Àddina loo gis organisation la laaj. Soo amee organiser, Maanaam d'abord xam li nga bëgg ak fi nga jëm ak organisation bi mu laaj. Soo ko amut doo dem. Afrique nag loolu mooy problème yi politique bii nuy doxal. C'est ça, xoolal politique ni ñu ko posene, dañ ko posene. Dañ ko posene.
Politique.
Li ko posene mooy xaalis. Xam nga ñoom Senghor, ñoom Mamadou Dia, ñoom Lamine Gueye, ñoom Ibrahima Seydou Ndaw et cetera, ñooñu daawuñu politique xaalis. Man sama maam Cheikh Yaba Diop mi ma dugal ci école française da doon jàppale président Senghor. Dañoo xaritoo woon ba Senghor way ko. Xam nga Senghor poète la. Dafa def ci revue éthiopique, waa ci nuñ ko waxeeti sax, recueil bu ñu tuddee éthiopique, da cee wax hommage à Cheikh Yaba Diop, def ci benn poème ci moom. Sama maam Cheikh Yaba Diop, mais Senghor daawu ko jox dërëm, moom moo daan wuti nagam, bu Senghor di ñëw mu rey nag yi, rey xar yi, et cetera et tout ça. Bu élection jotee moo ci def alalam, Senghor du xam sax nu mu demee. Mais léegi demeetul noonu, parce que jàpp nañu ne kii politique boppam lay politigal.
Te looloo am.
Alalam, alal lay wut, dooleem lay wut. Donc fu mu mën a jëlee, moo xam dorog, moo xam leneen, moo xam leneen, moo xam leneen, dina ko dajale. Nit ñi tàllal seen loxo mu jox leen ko. Bu amee la mu bëgg, jeex na. Soo nee sama bët day metti fii, sama bopp day metti fii, sama dootul intéressé tu ko, parce que loolu yëkkatiw ko woon. Moo tax effectivement scandale yi ngay gis, diw dénk nañ ko, mais gisoo ne sax culture bi ma doon wax léegi ci buñ neen day faatu, nommé nañ ko directeur de AGEROUTE. Gars yi ne eh loolu de baax na, foofu de lekkukaay la. Dëgg la wala déet?
Waaw.
Noonu lay doxee. Alors ñu yaakaar nag ne loolu Yàlla dina nu yërëm ñëw li jëntil ko suñ boppam. Du am ba ilaa yow mi diini.
Waaw, mais suñu député yi tamit war nañ ñu ñoo jàppale quand même ci saytu bi tuuti.
Nu ñu leen di jàppale?
Ah, commission d'enquête parlementaire yi.
Ah non, alors moo tax xam nga nee naa la gisoo dama bi nga ma laaj damaa jàll rek parce que non, dafa dadul mënta ne, dafa mënta ne parce que majorité ba fa ne dégg nga li la ñenn ñi wax.
Moo ñu gënal mission d'information. Bu ko wax ci assemblée bi.
Nun dañuy xaar li Macky Sall bëgg rek nu def ko. Te ñoo yor majorité bi. Mais ma xamal lay ne la Sénégal ni muy doxee, opposition maanaam liste yi nga xam ne bokkuñu ak listu ñi ne ci gouvernement bi am 50 virgule pour cent. Opposition bi na ba lu ma wax dama ne
Ñi nga xam ne dañoo contre gouvernement bi.
Am 50 virgule, gouvernement bi am 49 virgule.
Mais feeñul.
Macky Sall. Attends, raw gàddu système wote bi tax ba député yi ñu am ñoom foofa c'est 75%.
Waaw.
Yow amoo 50% ci wote bi nit ñi wote, amoo ci 50%, waaye ca assemblée ba am nga fa 75% député.
Mais loolu la faute à qui?
Mais c'est le gouvernement, puisque ñoo am majorité, ñooy tëral loi yi.
Ah déet, opposition bi organisé wul nag.
Mais opposition bi li mu man mooy d'accorduma. Suñu wotee mu wote non, su dee dañuy wote mu wote non, su d'accordul wax ko. Man bu ma d'accordul dama koy wax, ñëpp dégg ko, dama koy bind, nit ñi liir. Su ma demee assemblée may wote contre, waaye aw ma majorité. Dégg nga wax ji? Donc loolu daal.
Waaw, mais itam honorable, man am na lu ma jaaxal mooy fii Sénégal ñi ñu jiite amuñu anticipation ci dara.
Amuñu
Anticipation ci dara, ndax soo xoolee inondation yi mois de juillet jaar na Europe, ñu koy gis xam ne dina yegg si fii parce que cycle la, day tourner.
anticipation
Lan moo tax mu jëluñu ay barrières yoo xam ne dinañu teel a jël matuwaay?
Oui, mais vraiment taluñu ko. Mais taluñu ko, c'est-à-dire même ni ngeen di waxee day mel ni gars yi vraiment mbirum nit ñi ñoo leen yëkkati, mbirum sénégalais yi moo leen yëkkati.
Bu ko defee ñu naan way waroon nañoo def nii, defuñu ko, mais daf leen a yëkkatiwut.
Mais bu leen Sénégal yëkkatiwul, kon lu ñuy jiitee Sénégal bon?
Nu ñuy jiitee Sénégal?
Waaw, comme Sénégal taxu leen a jóg.
Mais c'est tout, niñ koy jiitee lañ koy jiite, ñu ngi koy jiite di ko. Non, c'est-à-dire nekkuñu fi pour di régler li ñor Sénégalais. Waaye Sénégalais yi mel na ni ñoom dañuy mel ni gars yi dañ fi ne pour loolu. Xam nga boo ma ne waaw, xamoon nañu ne mois de juillet ngi ñëw et cetera, kooku mooy tekki ne kon vraiment gars yi loolu lañ fi, looloo leen fi bàyyi.
Waaw.
Mais c'est pas ça.
Kon nguuru daal moo leen fi bàyyi, mais du liggéeyal Sénégal.
Déggoo waa ji ne la am na ci ñoom ko la ne dañuy nguuru. Demal ci Facebook nga tàppe diw, damay bañ a tudd turam. Mu ne la dañuy nguuru.
Diw moomu kan la? Amul tur.
Non, non, non. Donc daal mu nga quoi.
Mu ngi noonu. Léegi nag ñoom dañuy nguuru, waaye opposition ñoom lan la ñuy def ñoom?
Opposition bi.
Waaw, xaajatloo wala rayante seen biir.
Mënumaa wax ci turu Mënumaa wax ci turu opposition bi. Ci sama tur laa mën a wax.
Waaw.
Jàpp naa ne opposition bi am na responsabilité bu.